N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna wëndal këpp. Ñoo ngi fii tey Ñibi, Ñibi de le 5 juillet 2022. Ab taxaw seetlu tuuti, ñëw ci place publique bi, am lu ñu fi gis. Ñi laajte nag ndax rassemblement dañ ko tere wala terewuñ ko. Lii assemblée générale la, lii meeting la wala lan la ci àdduna? Gis ngeen ko, ñu ne Abdoulaye Seydou Sow moo fi ñëw. Oto yaa ngi nii jóge ci dëkk bu nekk, ñoo ngi ci commune Ñibi, jóge dëkk bu nekk nag, dëkk bu nekk lañ jóge ñëw fii Ñibi. Mairie baa ngi nii à côté. Ñu seetlu nag waa APR ñoo fi woote tey. Waaw, gis ngeen ko de, ñoo ngi nii, oto yaa ngi nii, presque fi am pagaille, 21 villages amul fenn. Sous préfet baa ngi nii. Waaw, sous préfet bi nag moo jàkkaarloog affaire bi. Li doy na waar de. Meeting baa ngi nii. Waaw, wow, ay nit kese. Nee na Abdoulaye Seydou Sow lañ fi xaar. Sénégal bi doy na waar, moo ngi fii. Désordre à l'ordre public weesuwul ngay dressé ay tente ci kaw tali. Raanaam baa ngi nii, gars yi di ci dressé ay tente, yéen a ko gis. Te ñu tere fi rassemblement, tere fi bépp daje bi nga xamante ne politique la. Yéen a ko gis yéen ñëpp, moo ngi nii de. Waaw, fii Ñibi la xewee, commune Ñibi. Mairie baa ngi nii ngeen gis. Waaw, yaa ngi fi fees fi dell. Waa APR ñoo fi def, nee nañ seeni AG ak ay bâche AG 21 villages yëpp, amul fépp fi nga xamante ne village moo ngi fa, nit jóge na fa. Ay oto yi oto, nit ñaa ngi nii. Gis ngeen ko, bâche baa ngi nii. Ñu ne AG la ñuy def, xaw ma lan meeting. Waa désordre à l'ordre public xanaa weesuwul li de. Ñoo ngi nii di bâche ci raaraan bi, raaraan baa ngi nii. Gis ngeen bâche yooyu, gis ngeen bâche bu ñuy installé nii. Waa li Sénégal moom doy na waar de. Moo ngi nii tey fii la war a xewee. Nee nañ Abdoulaye Seydou Sow la ñuy accueillir fii ñi.
Abdoulaye Seydou Sow bu Kaffrine mu lëkkaloog maire yi nekk ci département Kaffrine bi yëpp pour commencer campagne am, alors que coup d'envoi bi commencé parce que yaakaar naa tey jii le 5 ñoom déjà commencé nañ. Ñoom dañu am leen droit def ko parce que ñoo ànd ak Macky Sall. Bu fekkoon ne tey opposition bi tey moo ko def, yaakaar naa yoon dina dal seen kaw. Sénégal mu ngi nii nag. Waaw, voilà, mu ngi nii.
Waaw, gis ngeen ko de, ñoo ngi nii, oto yaa ngi nii, fees fi am pagaille, 21 villages amul fenn. Sous préfet baa ngi nii. Waaw, sous préfet bi nag moo jàkkaarloog affaire bi. Li doy na waar de. Meeting baa ngi nii. Waaw, wow, ay nit kese. Nee na Abdoulaye Seydou Sow lañ fi xaar. Sénégal bi doy na waar, moo ngi fii. Désordre à l'ordre public weesuwul ngay dressé ay tente ci kaw tali. Raanaam baa ngi nii, gars yi di ci dressé ay tente, yéen a ko gis. Te ñu tere fi rassemblement, tere fi bépp daje bi nga xamante ne politique la. Yéen a ko gis yéen ñëpp, moo ngi nii de. Waaw, fii Ñibi la xewee, commune Ñibi.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.